Yaa ngi ci doon brosse, mais tey suñu demee ba docteur Mbaye Cissé yëkkati ne intérêt politique tey mën na nekk li nga xam ne moom moo lal boobu loi, ndax li nga xam ne moom mooy commission parlementaire bi dem na ba au delà ne le 21 mars li nga xam ne xewoon na fi, commission parlementaire bi nga xam ne taxawaloon nañ ko fële ci assemblée, te kii di maître Sidiki Kaba ne woon dinañ fexe ba mu am lépp li nga xam ne lënt-lënt la ñu leeral ko ci bakkan yooyu nga xam ne faatoo nañ ci ba tey France daanu xëddeem.
Aminata, maa ngi remercier Nar Fall. Mu ngi may defal ay précisions yu am solo. Merci beaucoup, Naar Gadd. Voilà, nee na gars yu Khalifa Sall yi voté nañu pour la commission d'enquête parlementaire. Mais dañu voté contre ci projet de loi bi dàq élection yi. Waaw, mun na nekk parce que xëy na ñaar yu bokkul lañu. Moo tax ma ne waa PDS yi ñu jaxase dafa bëri. Ci même moment bi, taxawal commission d'enquête parlementaire. Ci la ñu sukkandiku commission boobu, commission d'enquête boobu. Ci la ñu sukkandiku ngir taxawal commission d'enquête parlementaire boobu, ci la ñu sukkandiku ngir dàq élection yi. Parce que dañu tuumaal ay magistrats. Léegi nag président ni pour ñu leeral loolu ba ñu indi conflit ci diggante ay institutions, nañu taxawal commission d'enquête parlementaire. Entre temps ñuy noppi, mu mën a continuer sama mandat ba mois de décembre. Dañu dugalante génnalante, dañu dend. Dañu dend ñoom ñaar, commission d'enquête parlementaire ak dàq élection yi. Ñaari dogal yu bokkul la xëy na, waaye benn bi mooy cëslaayal benn bi, moo tax benn bi judd, moo ko jur. Seexlu woon ndey ji te seexlu doom ji nag, ça pose problème politiquement. Parce que seen candidat qualifié na. Mun na nekk benn position aussi bu Sénégal yi comprendre wul, parce que dem jàll, ñàkk a dem jàll. Parce que PDS ñoo ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Li tax ànduñu ci ñu dàq élection yi, ça pose problème. Alors ba ma déglu Khalifa Sall ba noppi. Donc li ngay wax nag ci affaire intervention bu docteur Mbaye Cissé. Wax na dëgg, nit ñi bu ñuy xeex fokk ñu xeex li méngoo ak li Sénégal yi leen xeexloo bëgg. Loolu mooy dëgg. Sénégal yi nag li ñu bëgg mooy ñu def élection yi ci le 25 février 2024, Sénégal am njiit lu bees. Comme saxal nañu loi bi tax nag ñu dàq élection yi ba le 15 décembre. Te ba léegi nit ñi ànduñu ci, ñu ngi taxaw di opposé wu, xale yi def ay manifestations, déjà boomagul na ñetti ba kenn. Déjà génn na ay menaces yu bu ngeen deful ni ma xalaatee wala ni mu war a demee, ñeneen ñu organisé wu daañu ñëw jël réew mi. Xamuñu jubluwaay bi nag lan la. Donc bu ñu eggee ci étape boobu.
Ndax tey El Hadj Mansour, kàddu yi war na jóg ci état bi Sénégal toll?
Mais c'est de bonne guerre.
Tous les moyens sont bons.
Pas tous les moyens sont bons, mais côté communication, ku ne da ngay wax loo xamante ni bi xëy na mun nga ci intimider ki nga jàkkaar lool. Xam nga ku nar a dialogue, ku nar a amnistie ay comme ni ñu koy wax. Ci diggante bi nga dugal fi bu ngeen di bëggul li ma wax, mbaa ngeen xalaat ni ma xalaate, réew mi ñeneen jël ko. Xamoo cës laayal li tax kàddu gi génn ak fa ñu ko génnee. Mami, yow boo xëyee di liggéey sax da ngay planifier li ngay def. Bu ma eggee dinaa maquillé wu. Su ma noppee dinaa def nii. Mansour buy ñëw, su ma noppee, bu ma demee def nii, def nii, toog def sama édito, bind benn texte, nii lay waajale ak yenn point yi. Xalifa war ma journal ma xool nu ma koy commenté. Ku nekk am na looy planifier. Mais état moo la tax planifier. Sànq tegaleel naa la PDS fi ñu ko commencé ba fi ñu yëgsi. Mais xoolal loi yi ni ñuy dend assemblée nationale. Xoolal précision de taille bi ma Naar Fall defal. Voté pour ñu taxawal commission d'enquête parlementaire. Mais ñàkk voté ci li tax ñu dàq élection yi. Te ci taxawaayu commission d'enquête parlementaire boobu nga xam ne ay accusations yu magistrats yu ñuy contre la. Ci la njiit réew mi sukkandiku Sàkku député yi votel ko loi bu mën a dàq élection yi.
pour dàq élection yi. Yéeme na.
Loolu kay mooy dinaa ma ci kaani te du ma yëg, dinaa yëg kaani te du ma yëg wextan wi. Loolu daa mën a nekk.
Déedéet.
Mais entre temps ba ma déglu ba noppi Khalifa Sall. Mais docteur Mbaye Cissé, il faut ñoom itam société civile yi nga xam ni libre nañu, moom nañu seen bopp.
Fokk ñu gën a déterminé. Fokk ñu gën a am engagement. Fokk ñu gën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ñoo fi nekk. Di doxal doxal ñoo xam ne 100% politique la, mami. Gis nga mami, dañuy jàpp datu élection yi le 25. Mais fii ak le 25 di nga gis événement bu nekk.
Fii ak le 25.
Fii ak le 25. Xaaral ay événement inattendu ci géopolitique bi.
Yéeme na.
Balaa le 25. Xaaral ay événement yu bëri. Dara du hasard ci calcul yi ñu calcul ak ràbb yu ñu ràbbante situation yi ba lépp lëndëm tey. Pape Modou Sy, waaw kay, Pape Modou Sy, démb maa ngi dégg mu naan dëkk boo xam ñëpp ay juriste lañ. Mun ko walaay ñëpp duñu ay juriste. Suñu justice lañu tripatouillé ba ku nekk di ci joxe xalaatam. Dëgg la. C'est exactement ça. Mami, julli obligatoire la ci bépp jullit. Wax ji du julli de, mais mën a julli. C'est exactement ça. C'est-à-dire que ki xam julli, dama toog ak genn góor mu julli ba noppi mun ma: "Ah doom, tuuti nga mën a julli." Man ko: "Ah, lu tax loolu?" Mun ma: "Noonu la ko yonente bi waxe woon Seydina Ali." Mun ko: "Lu tax?" Mun ma: "Dafa am ponk farata bu am solo bu ñuy jaay bàyyi ci julli, muy attuma nii na, muy dal, concentré wu, def méditation ci biir julli gi pour jàkkaarloog Yàlla, pour mën ko déey sa soxla." Gis nga situation politique bi foofu lañ toll. Xaw tuuti nga nekk juriste. Ci boo dalee teey te mën a déglu. Parce que yëpp yëpp ay film la yu ñuy joué. Te tey mami, tey xamoo kan mooy acteur bi, xamoo kuy bandi bi, ah.
Déedéet.
Tey film bi, xàmmewoo acteur, xàmmewoo bandi bi.
Te chaque jour ñu ngi dawal épisode.
Parce que tey boo defee président Macky Sall acteur, def président Ousmane Sonko cowboy, da ngay daanu.
Ok.
Da ngay daanu. Parce que tey action bi fi mu nekk, Khalifa, ñi ko joué ñëpp du ñoom ñaar. Ñi ko joué ñëpp du ñoom ñaar. Xëy na ñoo ko exécuté, mais ñi ko joué yëpp dàq élection yi, daanaka Macky Sall ci cëppaandaw ji dong la ci soog a intervenir. Mais ñi ko planifié, bàyyil ba ci kanam tuuti, loxo dina dem gémmañ.
Yéeme na.
Mais noppi ñenn ñi nga xam ne ay candidat la ñu waroon doon wala ay candidat lañu sax ba léegi ci présidentielle yi, amul lenn loo xamante ne mën na koo indi wala amul lenn loo xam ni mu ngi koy wane jamono ji ñu toll. Ndax am na ci yenn candidat yi nga xam ne dañoo bokk ci élection yi ba léegi nii. Yooyu ñu yàbbi ci report élection yi.
Non, waa PUR ñu ngi campagne.
Waaw, ñoom ñu ngi campagne, mais am ñoom Am ñoom sax wax nañ mais campagne, mais am nañ ci ñoo xam ne waxuñu ba léegi.
ñu ngi def seen ay activités. Am na ci ñoo xam ne mënuñoo wax.
Ñu ngi ni pat.
Khalifa, waxoon naa la ni la bu ñu demee ci élection yi ba deuxième tour, loxo dem gémmañ. Te ci biir trahison yi am ci coalition Yewwi Askan Wi, y a d'autres traîtres yu feeñagul. Khalifa, li xew diggante janvier 2023 ba janvier 2024, bu ñu ko ramassé woon, àdduna tukki. Am na ñoo xam ne nag tey mun nañoo wax, ku mel ni Serigne Mboup moom wax joxe na position. Seetaan naa ko débat bu ñu ko invité. Mais comme ni nga wax noonu, dëgg la. Rafetoon na ñu génn wax. Ne serait-ce que wax seeni ay militants yi leen parrainé woon ba tax ñu jàll. Cheikh Tidiane Dièye mu ngi wax. Parce que démb maa ngi koy seetaan ci matinale bu TFM. Am na ñuy wax, mais du ñëpp. Alors que tey ñoom, boo génnee PUR, génne Cheikh Tidiane Dièye ak kan?
Pastef.
Ak waa Pastef. Keneen waxaatul. Ñoom ñëpp ñu ngi di tekk.
Peut-être Anta Babacar Ngom mu ngi kii.
Anta Babacar Ngom. Bu dul ñoom, ñi si des ñëpp kenn waxul, ñu ngi ni tekk toog di seetaan. Alors que tey ak Serigne boobu, ñoom ñëpp a waroon a génn wax. Man li ma gisoon, bu ma leen ko doon xelal, dama leen naan: yéen les 20 candidats yi ñëpp, dem leen rejoindre PUR ak coalition Diomaye Président. Pourquoi pas sax PUR bi nga xam ne moom mu ngi battre campagne.
Waaw, moom arrêté ba léegi.
Xam nga avantage bi mooy lan? Day nekk ñaari front yoo xam ni ku nekk sa droit ngay def. Ki ñu jàkkaarloo nag, est-ce que moom mu ngi ci droit am wala déet, seen action moo koy déterminer. Bu 20 candidats yëpp àndandoo woon ci campagne PUR, bokk benn programme, moom mi battre campagne.
Diomaye nekk fee, ñoom itam di def seen ay discours, di jàngat tolluwaayu situation yi, parce que dañu bari ay député à l'Assemblée nationale di xam li xew. Jamono jooju société civile di def ay rappel ci ñi jiite réew mi ak li leen war. Mais dañuy xam ni peuple bi yëpp a ngi nii, kon ñoom nan la ñuy def? Nan la ñuy def? Il faut ñu céder, il faut ñu def élection yi. Mais nag am na ñoo xam ne, Khalifa, du ñu wax. Du ñu mus a wax lu ñuy wax.
Yéeme na.
Booy dem manifestation toilette, boo demee jàkkaarloog presse bi, boo demee ba jigéen a laqatu la ca ngoon nga ñu disperser leen, ca ngoon nga ngeen ñëw toog ni élection yi dina am dans 6 mois, ñu naan déetawaay, ñu ni après nee nañu 6 mois, mais nañ ko yóbbu, nañ ko ba le 15 décembre. Ok, le 15 décembre nañ leen fi indi changement. Luy loolu?
Yéeme na.
Teew nga nekk candidat validé, nga war a dem ci élection. Tey ñoom ñëpp a waroon dem regagner PUR pour def ay campagne. Parce que loolu moo jaadu. Parce que gars yi ak seen farce yii ñu nekk Assemblée nationale ak Karim Wade, mais nekk Qatar naan gagné naa benn point, beneen point bi def moo ñu dàq élection yi. Ah.
Yéeme na.
Maintenant man moi j'interpelle directement le président de la République du Sénégal, son excellence. Ki nga xam ni politiquement moo la xeex ba génne la PDS. Politiquement moo la xeex ba wàññi sa mandat en tant que président Assemblée nationale. Ki nga xam ne bi nga faloo pour satisfaire Sénégalais yi mooy topp ko ci yoon ndax gestion bu baaxul. Il s'appelle Karim Wade. Karim Wade moom nekk Qatar, accusé ay gor yi la doon liggéeyal fii ci Sénégal, ba noppi def ci xam ni am na mbégte ci gagné nañu combat bu njëkk bi parce que taxawal nañu commission d'enquête parlementaire. Des na beneen combat bi ñu war a gagné, mooy combat wu dàq élection yi. Léegi man fi may interpeller président de la République mooy: ndax Karim Wade ak li mu séq ak Sénégal ak séq ko Sénégalais yi jar na créer benn désamour sa diggante ak Sénégalais yi? Defe naa ni jaru ko. Moo tax may ñaan président de la République ni ko ne serait-ce que bu fekkee sax moom amoon na ci position, mais Karim Wade dong war naa tax mu dellu gannaaw, parce que Karim Wade jaru ko. Parce que Karim Wade jaru ko. Moo bundu xataal Idrissa Seck, moo ko bundu xataal moom mii, moo bundu xataal keneen ak keneen, moo bundu xataal suñu koom-koom. Jaru ko. Tey désaccord ak désamour bi ñuy dund seen diggante ak askan wi, ma ni ut lu neex Karim Wade jaru ko. Ba mu xati ni gañeeti nañu. Ah, gagné nañu parce que taxawal nañu commission d'enquête parlementaire, parce que dàq nañu élection yi. D'accord, ba ñu yegg ca, buñ ci yeggee di ngeen xam ne amoo leen mbooloo yéen waa PDS. Te bépp deal bu Karim Wade teg daañu ko teg, ndax du ñu jóg benn yoon, du ñu jóg benn yoon ci di dénoncer ak di xamal Sénégalais yi kan mooy Karim Wade. Man xuma Sénégalais façon fàtte gi mu gaaw a fàtte gi mu gaaw a fàtte laa xamul lan la. Khalifa, Karim Wade amul lu mu capable woon pour def ko fii ci Sénégal. Te bi mu follee ko ak léegi yàggul, nekk fële nag ca dawaa. Yow, ñun ñu nekk ci naaj wi, ñun di manifester, yow nga ni yoo yow yaa yor clavier bi organiser ak di planifier comment suñu doxalinu ñun politique ak suñu doxalinu dëkk.
Tey baat.
Yow ñibbisil.
Surtout.
Yow boo ñemee ñibbisil. Galgal ubul làmb. Te gis nga gars yi mi nekk fi di ko xeexal. Ñoom honorable député Lamine Thiam ak respect bi ma ko jox yépp, daañu am mbetteel bu doy waar. Seen waaju du moom. Billaay, seen waaju du moom. Ki moom parti bi moom la, Ablaye Wade. Jàmbaar la, gaynde la, sénégalais la, waaye Karim du waaja. Billaay du waaja.
Yéeme na.
Karim bi bàyyam nekkee président lañ ko soog a gis, bi bàyyam follee ko lañ ko gëj a gis. Karim du waaja. Khalifa, nit ki fii ak incarné wul wala mu imposer sa sénégalité, du c'est sa sénégalité du waaja pour le Sénégal. Léegi nag président de la République ñu ngi koy ñaan di ko interpeller: est-ce que lii Karim Wade di glorifier woo jar na ko digganteem ak amour digganteem ak Sénégalais yi? Karim Wade jaru ko. Nañu respecter calendrier électoral bi. Ñu del dem ci élection yi, ñu honorer suñu ay magistrats ak suñu institution boobu war a saytu élection yi. Ñu gaawantu ut jumtukaay yi ñuy voté dem ci élection. Jéem a légaliser anam te daganal anam gi nga xam ni moom lay bàyyeekoo ci bopp réewu Sénégal.
Farata la ci jamono ji.
Farata la ci jamono ji.
Farata la.
Khalifa.
Ma ne ko farata la, macha Allah, dañuy daal di.